Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di fas yéene andi kàdduy seere jëme ko ci Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou. Ñëwunu nag ngir tontu kenn, waaye dañuy seere rek li ñu xam ci moom te jëmmi Yàlla rek tax. Moom day xam nañu ko bu yàgg, doon gone yu tuuti di dem këram. Boobu way juram Sëriñ Chouaïbou mi ngi fi, te Sëriñ Chouaïbou bi mu delloo ci boroomam ak léegi ren la ci 30 at, radiyallahu taala anhu. Waaye li nu mën a seere ci moom day mooy dañ koy tënk ci ñaar yi, mooy ab jullit la, ab murit la. Danaa ko leeral incha Allah. Ak njullitam mënees na ko natt ci juróomi ponki lislaam yi. Ba ca jëkk mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla moom ci la juddu. Tur wi rek firndeel na ko, Abdou Samad mooy jaamub Yàlla. Kon foofu jërul ñu fi taxaw. Ponk ba ca topp di julli, nañ ko natt ci julli. Jamono yooyu ñuy wax ñuy dem këram, seere nañu ba tey waxtu julli jot, lu mel na timis, mu génn këram dem ci jàkka ju nekkoon ci gannaawam foofu ci daara Sëñ Habibu, te digganteem ak këram am xaw naa sore tuuti, dem julli ji. Léeg-léeg mu dem ca jumaa ju mag ji julli ji. Lu jiitu loolu sax seeral na boppam ne ba muy nekk Sëñ Chouaïbou, nekk dongab daara, daanañ tëj kër gi ngir bañ ko génn. Mu ne da daa yéeg miir bi léeg-léeg ngir dem julli ji ajjuma. Bu ajjuma jotee mu yéeg miir bi dem julli ji. Bi mu demee mën a tabax jàkka nag, man këram yi ma xam ju ci ne defar na fa jàkka. Këram gi mu dëkke woon ci Daarul Quddus, defoon na fa jàkka ci biir kër gi. Bu julli jotee, bu amul ngànt, génn jiital ko boppam. Këram gi mu dëkke léegi di Madiyana 6, defar na jumaa ca pénc ma. Bu julli jotee, waxtu yu juróom ak àjjuma lépp ñu ko fay julli. Te yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ci xadis buñ jële ci Abu Saidin al Xudri, mu ne: ida raaytum rajula yataahadu al masjida fashhadu lahu bil iman. Waa ju ngeen gis mu fonk jàkka, na ngeen ko seereel ngëm Yàlla. Gëm Yàlla ci xol lay nekk, waaye fonk jàkka dana ko firndeel. Kon buñ ko nattee foofu, mën nañoo wax ne ab jullit la. Ponk bi ca topp di asaka, moom la naar ba waxoon Sëñ Tuubaa rek laay wax ci moom. Naar ba daf ne woon Sëñ Tuubaa asaka waru ko, ndax moom alalam déwén mënu ko fee fekk. Fa ma wajabat alayhi zakatu maalin fa kayfa waqad ajaaba bi waqad ajaada bi mastafada. Sëñ Abdou Samad, ku ko xam-xam ci moom loolu. Bu dee weeru koor, saa bu ñëwee mu koy dundal ci biir këram, ay jàngkat xasida di ñëw këram di yëkkati, te xasida tudd Yàlla la, ba dog jot mu berndeel leen ñu dellu ngoon gu ne. Aj Makka moom mën naa ne moom ñëpp moom lañ koy bàyyee. Lam fa dem kenn xamul nu mu toll. Sëñ Modou Kara mas na junj lu mel noonu ci moom. Lam fa yóbbu ci nit ñu jooxe ji seeni farata aji Makka, kenn xamul nu mu toll. Kon buñ ko nattee ci juróomi ponk lislaam yi, danañ mën a seere ne Sëriñ Abdou Samad ab jullit la, waaye danañ seere ne ab murit la itam. Loolu nañ ko natt ci kii fii Sëñ Tuubaa tey di Sëriñ Muntaxa. Ba mu nekkee Sëñ Tuubaa rek moo jëkk a yëkkati oto buy jar nangami million jox ko, te oto ba boppam la ko jëndaloon. Sëñ Muntaxa yor na oto bi ab diir, mu koy jële Daarul Minan di ko yóbbu ci kër Sëñ Tuubaa gi muy liggéey li Sëñ Tuubaa. Weeru safar fu mu teroo la tàmbali ci bis bu jëkk ba ba bisu màggal ga, muy togg ay ñam këram di ko joxu njabootam, ñu ko yóbbul Sëriñ Muntaxa. Guddi gàmma gu ne mu defar nangami xar yóbbul Sëriñ Muntaxa. Tabaski ba ci tabaski gii weesu, xar yu am maanaa la yëkkati yóbbul Sëñ Muntaxa, ngir rek moo fi Sëñ Tuubaa, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci moom. Kon mënees naa wax ne ab murit la. Loolu Sëñ Muntaxa seeral na ko ko ba mu nekk, ba muy soog a nekk Sëñ Tuubaa, dem na këram ne ko: dama la daa wax ne ku amub cër ci Sëñ Tuubaa nga, ne ko sëriñ bi rekk na ci yow, mooy sa yitte, mooy sa bëgg, mooy sa lépp. Loolu seeral na ko ko ñëpp di dégg. Defe naa seere mënta féete kaw, seere mënta féete kaw loolu. Lii ma wax ci moom itam, ni ci sama bët tegee na la ci bët yu bari tegee, ñëpp mën koo seere. Sëñ Saalihu mu baax ma nag radiyallahu taala anhu danaa wax ne Nit ki jàppe woo ko li nga gis, lim la wan maanaa, xanaa di ko jàppe loo dégg ak loo jort. Mu ne loolu moom Yàlla tegunu ko, te loolu mooy shahadatu zuur. Mu ne shahadatu zuur nag ci kabaa'ir yi la bokk, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Wa ma shahidna illa bi ma alimna. Noo ngi jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.